Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International. Naaka da ngeen ma dumare, dama xawoon am empêchement, moo tax boobu léegi déggu leen ma. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mbokk yëpp, di wax ni tey la samedi le 20 septembre 2025. Donc fi ñuy commencé information mooy Emmanuel Macron. Macron dafa xam ne ni tey Chinois, Chine na arrêté jàppale gi muy jàppale Russie. Nee na nag daf koy wax mu clair que ni Chine na arrêté façon officielle bi muy jàppale Russie. Maanaam daal nee na Chine ni muy jàppale Russie léegi nëbbatu ko, da koy def ak manière claire. Ba tax na neen bu fekkee ni Chine arrêté wul jàppale gi muy jàppale Russie, ñoom Union européenne, Chine mën na leen obliger ñoom ñu réagir. Maanaam daal mooy ñu dugg ci guerre bi. Loolu la Macron xamle tey jii. Ba tey bokk na ci information yi, neen service renseignement bu étranger ñoom dañu gis que ni Russie, armée Russie bi ñoo ngi posé grand nombre soldats, maanaam ñoo ngi posé soldats yu bëri yoo xamante ni entraîné leen ba pare, ñu nekk maanaam ñoom ay mu def leen ay réserve pour préparer bu ñu jëmee ci grand guerre mondiale. Loolu la journal bi xamle. Ci fàttali, am na 30 pays yoo xamante ni ñoom ñëw nañ ci benn, def nañu benn coalition pour envoyer soldat biir Ukraine, mais pour bu jàmm amee. Neen nag ñoom dañu considérer que ni dañuy envoyer seen troupe bi sans même bu leen États-Unis jàppalewul, ñoom dinañu envoyer seeni soldat biir Ukraine ginnaaw bi jàmm amee. Mais Russie moom préparé wu na ba pare, teg soldaaram yu bëri pour bu jëmee ci guerre mondiale. Ba tey bokk na ci information yi, nanu Grande-Bretagne ñoom dañu déclarer que ni dañu bëgg a saisir ONU pour ONU tere total, maanaam daal ONU tere Russie mu utiliser missile balistique intercontinental bi ñu naan Sarmat, ñu gën ko xamee ci Satan 2. Nee na ñoom waa Angleterre daal dañ li ñu bëgg mooy que ni saisir ONU pour ONU génnee ko, pour ONU tere Russie di ko utiliser. Bu nu sukkandikoo ci publication bi nga xamante ne britannique yi envoyé nañ ko, muy système missile russe Sarmat bi nga xamante ni moom la Vladimir Poutine gën a wóolu, nga xam ne capable na pour frapper plusieurs cibles ennemis, maanaam mën na frapper ndoo fu bëre même temps. Ba waa Angleterre nee nu missile bi mën na tukkil àdduna, moom Sarmat 2 bi. Ba tax na daal ONU dafa ko war a tere waa Russie ñu koy utiliser. Neenu missile bi mën na distance, mën na dem ba 10 000 kilomètres ba 18 000 kilomètres. Moom Sarmat 2 bi ñu naan ko Satan 2, si territoire européen yi mën na fa àgg, aussi ti mën na àgg territoire États-Unis. Ba tax na Sarmat 2 moom missile balistique intercontinental la. Ñoom waa Britannique yi daal li ñu bëgg mooy que ni ONU tere Russie di ko utiliser, mu nekk hors service. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom Britannique yi ginnaaw bi ñu ragalee Sarmat 2 bi, américains yi ñoom zircon bi lañ wax ni naka États-Unis, naka ONU tere. Ñoom États-Unis dañu convoqué réunion d'urgence bu ci conseil sécurité bu ONU, muy maanaam missile hypersonique zircon bu Russie bi, américains yi dañu wax ni nan ko interdit total, muy missile Russie zircon boobu pour mu génn hors service.
Ba tax neenu ambassadrice bu américain bi nekk biir ONU, ñu naan ko Linda Thomas, dafa xamle ni missile Russie bi, maanaam daal énième, maanaam daal missile Russie bi dafa nekk missile boo xamante ni daal kenn waru ko utiliser ci àdduna bi, moom la déclaré. Nee na missile bi, missile Russie bi danger la ci àdduna bi, danger la ci àdduna bi, danger la ci États-Unis particulièrement. Neen daal danger la aussi ci États-Unis, missile zircon bu Russie bi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee na Russie dafa amal attaque yu massif biir Ukraine. Nee na armée de l'air bi Ukraine yi, nee na armée de l'air bi Russie bi ak signalé na ni ñoom frappé nañu am missile balistique croisé ak 23 drones attaque ak 10 sites. Nee na au total daal yi nu lancé toll na ci 579 drones, huit missiles bokk, huit missiles balistiques bokk na ci, 32 missiles croisés S-101 bokk na ci. Ne force de défense aérienne Ukraine yi ñoom annoncé nañu ni wàccee nañu lu toll ko 583 cibles yi nga xamante ni Russie bëggoon na leen frappé. Maanaam Russie mi ngi diiroon lu tolloo ko 619 cibles. Léegi ñoom waa Ukraine neen wàccee nañu 583 cibles yëpp. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Zelensky nee na ñoom pare nañu pour dajeek Poutine bilatéral ci territoire yi nga xamante ni daal war nañ ko waxtaanee pour jàmm mën a am. Mais nee na Vladimir Poutine parewul pour jàkkaarloog ñoom. Nee na nga ndaje mënul am ñoom seen dirigeant yi fekk cessez-le-feu amaloon ko ba pare. Nee na nga ñoom ñoo ngi xaar sanction yi nga xamante ni ñoo ngi ko war a teg Russie. Nee na bu fekkee ne nag guerre bi dafa continuer nii, amul benn yaakaar pour ñu jëm ci jàmm. Nee nag ñoo ngi xaar sanction yi bu baax a baax, sanction yi nga xamante ni war nañ ko teg ci kaw Russie ci deuxième sujet boobu. Nee na moom war na dajeek président Trump ci jamono yii ñu jëm. Moom Zelensky war na daje ak Trump. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Almoxtaar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ak sëñ Saliou Thioub. Nee na moom président Macron dafa xamle ni mi ngi avertise waa Europe que ni bu fekkee ni Russie dafa gagné Ukraine, ñoom dayoo bi nu amoon dina jeex ba zéro, dina ñàkk gëdd bi leen àdduna bi joxoon ak weeg bi leen joxoon daal dina jeex ba zéro bu fekkee ni bàyyi nañu Russie gagné Ukraine. Guerre bi bu ngeen gisee muy dox boobu ba léegi, lii kese la. Ñoom Europe bëggunu perte guerre bi di am défaite. Loolu moo waral Trump à tout chaque instant muy wax ni guerre bi nekkul guerre am di, maanaam daal bokku si te pour xamle que ni daal bu fekkoon ni même guerre bi bu jeexoon tamit, moom ñoom américains yi dunu si da amul lenn loo xamante ni mën na leen ko jural si conséquence. Mais ñoom européens yi daal li ñu wax mooy que ni bu ñu bàyyee Russie gagné, seen crédibilité dinañ ko perte à zéro. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neen Ukraine désormais képp koo xamante ne am nga 60 ans, dinañ la yóbbu ci front bi. Ki xam le loolu mooy que ni député ukrainien bi ñu naan que Kostenko, moom moo xamle loolu. Nee na Ukraine député yi annoncé na ni amal nañ benn instruction mobilisation de déjà joxe nañu daal que ni bureau contrôle bi léegi ñi am 60 ans mën nañ leen yóbbu ci front bi. Temps yi moom xeex yi metti ngay gis, da ngay gis kuy dawal moto ba yaa gaay la ngaamu ko Des fois militaire ukrainien oto yi tooy xëpp la ñu yor, des fois ñu yor ay taxi, des fois. Waaye daal seen mobilisation bi daal, ukrainien yi sonn nañ si trop. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, neenu stade bu Lviv, Ukraine dafa posé drone sous-marin bu rëy. Ñu drone bi mi ngi tudd Toloka. Présenté nañ ko, nee na longueur bi mi ngi toll si 12 mètres. Nee na modification la boo xamante ni dañ ko amal si drone bi, mesuré 12 mètres. Ne fabrication bi, nee na drone bi buñ ko sànnee capable na pour àgg fi cible yi nu bëgg mu àgg si biir Russie, ndax mën na daw ba 2000 kilomètres. Neen drone bi mi ngi dina transport lu tolloo ko 5 tonnes charge utile, moom lay drone bi di yëpp. Ba tey bokk na ci information yi, neenu ñoom waa Égypte dañu gën a renforcer seen militaires yi nekk biir Sinaï. Léegi renforcer boobu nga xamante ni Égypte def na ko, moom Benjamin Netanyahu dafa woo Trump ni Trump na teg pression ci Égypte pour mu wàññi militaire am yi nga xamante ni yokk na ko ci Sinaï. Ku nekk xam na ni Sinaï, guerre arabe yi, kii nangu woon na ko, Israël nangu woon na ko ci Égypte. Mais ci waxtaan yi ñu amaloon, Égypte daf ko delloowaat ak da ko delloo Israël, da ko delloo ko Égypte, Israël da ko delloo Égypte. Bi mu ko delloo Égypte nag, si la nu signé accord d'Abraham. Léegi nag actuellement nii Sinaï boobu dafa bokk ci Grand Israël. Boo xoolee carte Grand Israël bi, léegi Égypte dafa gën a renforcer seen soldats yi foofu. Léegi Netanyahu moom li muy wax mooy que ni ñoom Égypte renforcer boobu nga xamante ni renforcer nañ ko seen militaire yi ci suufu Sinaï, nañ ko wàññi, ndaxte li nu def noonu dafay indi boo benn point tension bu significatif moom lay indi si ñaari réew yi. Ba tax daal li muy sàkk mooy que ni nañ ko wàññi. Ba tey bokk na si information. Ahmadou, maa lay nuyu, di nuyu sëñ Saliou Thioub, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Cheikh Sylla, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Donc am na trois chasse russes yoo xamante ni dañ wàcc si Tallinn. Léegi moom ministre bi de la défense bu Lituanie, ñu naan ko Saklian, lu jëm si wàllu mbir moomu, nee na MiG 31 bu Russie boobu nga xamante ni dafa violé woon espace aérien bu Estonie. Moom ministre de la défense bu Lituanie dafa xam ne ni pays OTAN yi dañu war a agir sérieusement, maanaam daal dañu war a bombarder, dañu war a wàccee sas Russie yooyu. Nee na Turquie joxe woon na exemple il y a 10 ans. Nee na la 24 novembre 2015 am na benn chasse F-16 Turquie boo xamante ni bombardier Russie yi ñoom ñoo ko wàccee woon benn Su 24 bu Russie, ndax ne dafa violé woon espace aérien bu frontière bu Syrie. Ne looloo tax ñu wàcce woon ko. Ba tey bokk na ci information yi, Europe ba léegi ñoo ngi dund ay cyber attaques yu doy waar lu jëm ci wàllu aéroport yi. Noonu dafa am beneen cyber attaque bu am bu sérieux boo xamante dafa paralyser aéroport Europe yu bëri. Bu nu sukkandikoo ci journal Bild, nee na problème bi touché na aéroport bu Berlin ak bu Londres ak Bruxelles ak yeneen ville administration locale yi. Signal nag ba tax na neen nanu préparé ay retard de vol ak annulation de vol yu bëri.
Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Nee na États-Unis dafa bañ jaay Ukraine système de défense aérienne Patriot bii ñu naan Patriot. Bu nu sukkandikoo si Pentagone, dañu identifier que ni seen type arme yooyu dafa maanaam si type arme système de défense yooyu aérien yooyu di Patriot dafa commencé di wàññeeku. Ba tax na nee na looloo tax ñoom ñu commencé di ko bloqué pour nouvelle demande. Képp koo xamante ni bëgg nga ñëw pour jënd, képp kuy jënd, ku ñëw pour jënd Patriot daal, c'est missile Patriot yeeg yooyu dan ko bloqué. Maanaam daal États-Unis li nu signalé nii mooy que ni daal jarul kenn di ñëw pour jënd ay missile Patriot ak yooyu, ndaxte ya fa nekk actuellement nii dañ ko bloqué. Ba tey bokk na ci information yi, bu ñu sukkandikoo journal Politico, dafa xam ne Union européenne envoyé na 19 paquets sanction yi mu waxoon ni da koy teg Russie. Bokk na ci yi mu gën a ciblé mooy énergie bu Russie ak banque yu Russie ak crypto monnaie. Nee na interdiction, tere nañ bépp interdiction importation gaz bu Russie. Aussi tamit maanaam yéegee nañu prix pétrole, maanaam prix pétrole bi, prix bi dinañ ko gën a plafond ba mu toll, maanaam daal dinañ ko yemale si 47,6 millions de dollars. Ñaar sanction yi laal na lu tolloo ko 118 navires supplémentaires, ay flotte fantôme yu Russie leen. Nañ sanction yi laal na navire yooyu ak entreprise énergétique yu mag comme Rosneft ak Gazpromneft. Aussi tamit lu jëm si wàllu restauration su transaction yu jëm si wàllu crypto monnaie ak banque yu Russie yi nga xamante ni dañ nekk étranger, maanaam banque yaa xam dañ nekk étranger ba pare am lié ak waa Russie. Nee na banque yooyu tamit bokk nañ ci sanction yi moom la Union européenne teg, sanction yu bees, maanaam sanction yu bees yi Union européenne teg Russie. Waaye ñoom bépp sanction bu nu teg dafay mujj dellusiwaat seen kaw, ñoom waa Union européenne, ndaxte boobu ba léegi ñoo ngi teg ay sanction mais taxul mu def benn effet. Ba tey bokk na ci information yi, nee nu ministre de la défense bu Russie dafa xam ne ni waaye Union européenne violé espace bi ñuy wax naan Russie da ko violé espace Estonie, loolu du dëgg, c'est pas vrai. Moom ministre, bu nu sukkandikoo ci ministre de la défense bu Russie, nee na trois avions chasseurs MiG 31 yu Russie ñoom dañ effectué woon, maanaam dañ doon naaw ci kaw jaww ji jëm aérodrome bu région bu Kaliningrad, mais duggunu espace aérien bu Estonie. Nee na ministre bi xamle na ni avion yi ñoo dañu resté trajectoire bi nga xamante ni moo nekk ci mer de mer, maanaam géeju Baltique bi. Nee na géeju Baltique bi nag mat na 3 kilomètres, mais duggunu ci biir territoire Estonie comme ni ko Union européenne di waxee boobu ba léegi. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom égyptiens yi, autorité yu égyptiens yi weddi nañu xibaar yi nga xamante ni waa Israël génne nañ ko, di xamle ni ñoom dañu renforcer seen troupe yi nekk biir Sinaï, nekk ci frontière, seen diggante frontière ak Israël. Communiqué boobu ñi ko génne mooy correspondant bu bi moo ko diffusé par agence presse officielle bu République bu Égypte. Ñoom ñoo génne loolu que ni li Israël wax ni dañuy yokk seen soldats yi nekk Sinaï, loolu amul.
Ba tey bokk na si information yi, bu nu sukkandikoo journal TAS, moom Trump, ginnaaw bi mu waxee ne mi ngi waxtaan ak waa Afghanistan pour ñu delloo ko base Kaboul, moom Trump, ginnaaw bi mu waxtaanee ñoom afghan yi, ñoom dañ lànk. Léegi Trump li mu xam ne mooy que ni bu fekkee ni afghan yi ñoom dañ lànk, loolu dana nekk loo xamante ni du doon lu baax si ñoom, du doon lu baax si Afghanistan yi, bu fekkee ni ñoom dañu refuser bañ leen a jox base aérien bu Bagram. Daan xam Trump, ku ko xam xam ko ak nappi nappi rek lay def. Ba tey bokk na si information yi, neenu waa Iran coopération yi nga xamante amaloon nañ ko waa OUA, suspendre nañ ko. Ku nekk xam ne fan yi ñoom ñaar, waa OUA ak Iran, signé woon nañu accord bu pour wane ni daal mën nañu maintenir seen liggéey. Léegi nag waa Iran dem si delluwaat ginnaaw, ndax li tax nee na ñu dellu si ginnaaw mooy que ni trois pays européens yi ñoom dañoo li nu tegoon biir ONU ba léegi nii retiré wuñ ko, muy France, Allemagne ak Angleterre. Ndax li nu sanction yi nu bëggoon Conseil sécurité bu ONU teg Iran, ba léegi nii dellu wuñu si gannaaw, ñoom trois pays yooyu. Léegi waa Iran dellu mujjee génnaat si accord boobu mu amaloon ak waa OUA. Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International, moom Trump dafa menacé waa Venezuela que ni bu moytu da leen teg sanction yi metti. Neen citoyen yu nekk biir États-Unis nanu génn États-Unis nu mu gën a gaawee, ndax nee na waa civilu Venezuela yi nekk biir États-Unis ay monstre lan. Naa ne ñoom ñooy aggravé rey gi nga xamante ni moo nekk biir États-Unis. Nee na ay milliers de personnes, nee na ñoom ay milliers de personnes dina leen génnee, maanaam doomu Venezuela yi dund biir États-Unis nan génn biir Venezuela nu mu gën a gaawee, nu mu gën a gaawee nag, sinon dinañ jot prix bu gën a seer. Donc fi ñu koy jeexalee mooy sunu mbokku maliens yi. Ñoom maliens yi dañu déposé benn dañu déposé, dañu yóbbu woon Algérie si yoon. Cour internationale de justice la Mali yóbbu woon Algérie. Nee na ñoo ngi def ay manœuvres actuellement nii. Neen Mali bi mu saisiré Cour internationale de justice le 16 septembre, dafa déposé woon benn requête contre Algérie lu jëm si wàllu seen drone bi nu wàccee woon mois de avril la suma juumul. Léegi neenu actuellement nii requête bi dugal nañ ko le 19 septembre bi lañ ko dugal. Mais ginnaaw bi Mali déposé loolu, Algérie ñoom dañu bañ participer si pour si kii boobu, projet boobu. Waa Algérie nee na ñoom ñëwuñu, ndaxte comme niñ ko xamle, drone bi nga xamante drone militaire bi nga xamante Algérie wàcce woon na ko si Tinzaouaten si guddi le 31 mars, le guddi le 31 mars la woon, le 31 mars jëm le 1er avril. Bu nu su sukkandikoo nag si ministre Algérie bi yor wàllu affaires étrangères, ñoom dañu xamle ni ñoom projet boobu duñu si teew, ñoom waa Algérie. Ba tey bokk na si information yi, ñoom xam naa fi ngay jeexale mooy Mali. Ñoom Mali, ginnaaw bi France dàqee seen ñaari diplomate yooyu, ndax Mali moo jàpp benn diplomate français bi nekk biir ambassade bu France bi nekk biir Bamako, di xamle ni moom service renseignement bu France la bokk. Si noonu si la France dàq ñaari diplomate malien.
Mali tey dafa xëy dàq cinq diplomates français ndax li France dàq seen ñaari diplomate kii malien yooyu. Ñoom tamit ñu tontu dàq seen cinq diplomates français yi nekkoon biir ambassade bu France, ni nanu génn biir Mali sans délai nag, joxuñu leen benn délai, ni nanu génn nu mu gën a gaawee. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di jaajëfal mbokk yëpp, di wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm, suba ak jàmm incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen di siyaar. Dëgg yi tey mbaa yegam jàmm. Youssoupha, maa ngi lay siyaar. Loolu waaye mën a wax mooy xibaar yi tey de moom xorom mën a moom. Ah, 60 at moom nu muy geere ji. Yow 60 at boo ko amee doo retraité wala léegi foofu amatul retraite. Man yaakaar naa Ukraine kii bu guerre bi jeexee ku fa dem di nga am liggéey de, parce que xale yi dee nañ ba jeex. Léegi ñu ngi ci paay, soo paree ci paay xanaa ci maire yi leen jëm léegi ak jànq ju ndaw ji. Jànq ju ndaw ji sax am na ñuy dem. Ah, man de lii jaaxal 60 ans su ko mës a téye arme après nga war koo yóbbu ci front muy ci Yàlla suñu borom. Yàlla jàmm yàgg. Waaw, yow nit naka ngay amee ay kee nga jaar fee naan arme bi laa ragal, kii jaar fee naan bi arme laa ragal, dañ ko war a génn nangam nangam ba pare ngay sóoru kooku ab xeex wala affaire bi nappante la. Kontaan naa de. Russie daal moom yàlla na jàmmam yàgg, waaye ñun ñi Sénégal yàlla suñu jàmm yàgg. Waaw kay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe SM Info International ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu suñu Yuusuf, di rafetlu information yi, ñu ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa groupe yëpp. En tout cas démb, xam barki démb maa ngi dégg mooy bi ngay joxe information que ne Pologne dafa tëj frontière bi nga xam ne dox na digganteem ak Biélorussie. Te frontière boobu noonu fi la daan marchandise mi jaar mi jógee Chine jëm Europe. Après ma dégg sax nga wax ne xam naa dañ koy bëgg a def pour neexal américains yi, mais man bi ma déggee loolu laa xam ne lii du yàgg, parce que Europe mooy continent bi gën a pauvre si continent yi si àdduna bi, ci cinq continent yi. Europe amul suuf bu mu bayee, amul géej, amul gaz, amul pétrole. Europe lépp dañ koy jéggaani. Boo xoolee Ukraine gii, li tax ñu siiwu si bañ kaa bàyyi bokk na si moo leen daan dimbale si wàllu bele comme li jëm si wàllu mbay ak yu noonu. Ku mel noonu nag, rawatina ku mel ni Siin, nga xam ne lim man si wàllu marchandise, si wàllu dundu, wàllu leneen ak leneen, nga ne yow de nga xam ne États-Unis sax bi mu ko jéemee dafa dellu gannaaw, rawatina kon naa boo xam ne yow amoo dara. Man bi ma ko déggee rek laa xam ne lii mënul yàgg. Xam naa même Pologne moo ko bëggoon def rek si dofam, waaye Union européenne duñ ko seetaan, parce que loolu musiba loolu buñ ko defee boo moytu da nga gis ñu yor seen pot di yalwaan si biir Europe ndax ñàkk lu ñu lekk. Beneen bi ci des suñu Yuusufa, xam naa bi moom ab laaj lay doon, parce que jàpp naa ne du mën a nekk, même bu fekkee ne Pakistan yaatal na pour ubbeeku pour réew yi nga xam ne réew yi musulman la, pour ñu ñëw pour mu mën leen a protéger si nucléaire. Parce que ku mel ni Iran, yaakaar naa ñoom position bi ñu jël leer na, ñoom jàpp nañ ne nucléaire dafa araam, parce que mënoo ne nucléaire dafa araam ba pare ngay dem di signé koo xam ne nucléaire la yor pour mu garantir la sa nucléaire. Kon jàpp naa ne loolu moom dana xaw a contradiction. Moo tax ma xalaat ne wala boog dañuy def signé accord de défense daal général, nga xam ne dañuy bañ a tudd comme ni ko Arabie Saoudite defee, mais ni nucléaire bi rek moo ko intéressé foofu noonu. May laaj daal, est-ce que ndax dana yéen maanaa daal si koo xam ne nga nucléaire bëggoo ko, dafa araam, est-ce que mën ngaa dem di signé koo xam ne dana jël ay nucléaire boo amee problème mu indi ko si biir réew daal, wala booy waaj am problème nga xam day nekk menace yi sa adversaire?
Man dama ci d'accord ci li ñuy def noonu, accord yi ñuy def noonu seen diggante, dama ci d'accord. Na yaatu, na yaatu ba àdduna, ba réew arab yi yépp bokk ci accord boobu.
Ci ñu bañ ko def nag bu Russie bi. Russie signé na accord défense ak nu mu tuddati, Iran. Mais bi Israël di bombardé Iran, Amérique taxaw fee di ko jàppale, fee la toog jàpp njàmbaram. Birin almi sax yónneewu leen ko ne leen taal leen ngooñu Israël, benn jalu ngooñu Israël sax yónneewul fa benn brin almet taal leen ko. Accord yooyu nag lay bañ mu dal leen yéen. Signé nit ki accord ba pare, ëllëg mu nekk ci jafe-jafe, nga toog fee di ko xaar, di ko seetaan. Loolu bu mu leen dal. Gis ngeen, man dama leen di conseiller, seen accord yooyu na leen jaral ngeen taal troisième guerre mondiale. Xam nga nee nañ troisième guerre mondiale dina amaat. Gis nga tubaab bi, bis bu ñu demee ba mu jaral leen taalaat deuxième, troisième guerre mondiale rek, ñu taal ko. Bis bu ñu demee ba seen intérêt ñu nar koo perte, jaral na leen ñu taalaat ko. Yéen itam seen accord yi, fexe leen ba na leen jaral sax ngeen taalaat guerre, ngeen taal yéen guerre, troisième guerre mondiale. Parce que dafa am liberté, dafa am lu koy joxe, du làmmiñu kese. Liberté, pour ngeen am liberté yéen réewu jullit yi wala réewu naare, ba mu agsi ci yéen, il faut mu am lu muy jaral. Waaye bu fekkee tàllal loxo ñaan leen ndax Yàlla nangam dong, Yàlla daf lay seetaan. Yàlla bëggul loolu, bëggul lu ñu wax nga tàllal loxo ne def leen ma. Yonent bi moo dàqoon ñaan, Yàlla nangul ko, waaye da daan bojji jaasi dem di xeexi, gaañoog lu nekk dal na ko ci. Ñi nag ñi fas yéen lu ñu wax rek ñu ne nañ ko bàyyi ak Yàlla, tàllal leen Yàlla, ñaanal leen, dag jox leen ay aay ak ay dagg, ay dogi ñaan ak yu ma xam réglé wul dara. Sunu liberté ñun jullit yi daf ñuy jaral ñun ñuy dund ñu dee ndax sunu ëllëg, ëllëg sunuy doom wala sunuy sët am seen liberté. Waaye tant que jaraluñu loolu, duñu am liberté.
Sama gaay yi, ziar naa leen, yéen a ngi am jàmm, alhamdulilah, am tawfeex, alhamdulilah. Maa ngi ziar sa njuusu doon def xibaar yi bu baax, yéen am jàmm baax, alhamdulilah. Yéen Arabie Saoudite gii ngeen yaakaar ni signé gi mu signé accord moom ak Pakistan, dama dégg ci sànq imam Cheikh Gueye Ngandigaal, mooy imam Cheikh Gueye menn mu ni bu leen di xala, bu ngeen xalaatee ni Arabie Saoudite maanaam accord yi mu signé ay Israël a tax wala ay Amérique, nee na loolu taxut, nee na Yemen a tax. Waa dégg mu la joxe, nee na Yemen a tax de, bañ Yemen dal ci kawam kese, loolu la. Nee na du ay Israël yi rek a tax ma dem di signé di ay accord de wala ay réew yi dal ci, parce que Arabie Saoudite moo amul benn réew bu koy bombardé ci yeneen réew yi ngay gis nii, amul benn réew bu ko fi xeex. Ne daal accord yi daal Yemen a tax, waaw, réewum Yemen dong nga tax muy signé accord pour arme nucléaire, parce que Arabie Saoudite moom yor na alal waaye amuti arme.
Asalaamaaleykum waa groupe bi, nuyu naa leen baax. Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu bëgg Maodo, di leen ziar bu baax a baax. Waaw, sëñ Babacar, lu jëm si wàllu Iran, coopération yi mu am ak Pakistan, nga ni est-ce que comme li Iran di wax naan nucléaire dafa araam ak yooyu, li ma bëgg nga xam nga rek mooy que ni am na yenn genre discours yoo xamante ni Iran da koy mane, mais dara warul ko lu dul daw conseil sécurité bu ONU wala daal ñu tekkay daan ak yooyu. Loolu moo tax muy mane yenn discours yi, ndaxte gis nga ni actuellement ni dem na ba ñoom waa Iran génnoon nañ ci waa OUA, mais actuellement ni defarwaat nañu ba neenu ñooy amaat nañu coopération la, te dara warulu ko lu dul daw ay sanction. Donc yooyu yëpp pour man ay discours la yoo xamante ni iranien yi dañ koy wax, mais tey buñ demoon ba dugg ci guerre, li naan tous les moyens sont bons. Waaw, bu boobaa bu nu mënoon raafal Israël ci saa dañ koy raafale ñoom waa Iran. Loolu moom leer na ma. Te ñu bëri ñoo ngi douter que ni Iran am na nucléaire wala amul nucléaire.
Te aussi tamit man li ma gis mooy que ni Iran, pour man, bu amul nucléaire tamit, am na seen benn kii sax bu ko waxoon que ni Iran lépp loo xamante ni dajaloo na pour Iran am nucléaire, Iran am na ko, mais daf ko posé gul. Tey bu duggoon ci guerre pendant une semaine rek, mën na si def lu tolloo ko 16 nucléaire la su la waxoon 16, su ma juumul, ndax information mi ngi bëgg a dire. Oui, ça va bien, ndax information mi ngi bëgg a dire. Pour wax la uranium bi nga xam mi ngi koy enrichir ba tax Israël am ses information, Israël da si am ay information yu leer, ndaxte le fait que Iran dem bay enrichir, dem bay def ay enrichissement, kii enrichissement uranium yoo xamante ni toll na si ay 60% wa kii 70%. Am na yenn quantité yoo xamante ni si wàllu lu jëm si wàllu enrichissement uranium, képp ku koy def si képp ku koy def ku nekk, bombe atomique moom moo tax nga koy def. Pour wax la discours yooyu daal, pour man discours démb la woon. Aussi tamit discours la yoo xamante ni tamit daw ay sanction bokk na si, ndaxte ñoom gis nga ay jamono doon nañ wax ni Iran amul bombe atomique, amul nucléaire, mais am na bombe bu raw nucléaire. Ñoom Iran de kii woo génne woon nañu information boobu, ndax bombe moom bombe la. Ndaxte tey même bu dul dara sax, ñoom Iran bombe yi ñu sànni biir Israël, rey nañ si koo xamante ni bokkul si dirigeant israélien yi. Gis nga guerre moo nekk loo xamante ni tey boo si duggee amul damay sàkk ñi may rey ak ñi ma dul rey, di nga rey ba rey ku si bokkul. Te ñoom loolu tax ñu naan nucléaire dafa xaraam. Pour man loolu moom ay genre discours la rek yoo xamante ni dañ koy def pour daw ay sanction ñoom waa Iran.
Xam nga Iran ak Russie seen accord yi, bu leen jaawale accord yi boo xamante ne nii comme Russie ak Corée du Nord, seen accord yi ñu signé yooyu moo gën a wóor. Russie ak Iran dañoo signé accord de défense. Waaw, accord de défense yi ñu signé, parce que xam nga Iran dafa nekk ci embargo 45 ans, dafa nekk ci embargo yoo xam ne 40 at ñu teg koy embargo, mu jëloon ay dronam di ko jox Russie, parce que am na loo xamante ni tey bu ko bëggee jaay, Russie rek moo ko mën a jënd ci moom, wala réew yeneen réew yu mag yi mel ni ay Chine, ay Russie, ñoom ñoo ko mën a jënd ci moom. Drone yi mu ko doon jox, mu koy envoyé Ukraine, parce que drone yooyu avantage la ci moom, ndax bu defaree ay drone, yeneen réew yi occidentaux yi duñ ko mën a jënd, ndax embargo gën ko def boycotté ko noonu. Russie moom am na droit ñëw jënd ko ci benn réew, du ko mënal dara, parce que ay accord. Waaye accord signé woon accord de défense boo xamante ni tey ku engagé Iran, Russie lay dem def riposte. Bi guerre bi soog a tàmbali, Russie wax na ko, nee na Iran kat ñaanul benn ndimbal ci man, soxlawul dara ci man, parce que Iran daa taxaw daal ni moom xeex bi moom mën na koo xeexal boppam. Lii la Iran wax ni guerre bi moom mën na koo geeral boppam. Waaw, parce que bu fekkoon problème amoon na ci diggante Russie ak Iran, bu guerre bi jeexee seen président bi du dem Russie, kon du tàmbaliwaat defaat ay exercice ak yooyu noonu seen biir. Ah, loolu daal xalaatoon naa ko ci moom, waaye amul benn problème de, parce que nag Iran moom moo ne woon guerre bi moom mën na ko engagé. Bu xam nga bu ko Iran dafa am lu mu doon wane ci guerre bi, ne guerre bi mu guerre ak Israël yi dafa am lu mu doon wane, dooleem la doon wane. Te su fekkoon Russie duggoon na ci guerre bi, yaa ngi dégg, Israël dem kaawo, kon dañ naan Russie tax, Russie dañ naan Russie moo tax ba Israël attaqué Iran, bu lu woon ak Russie Israël dina ko tas. Lii la nit ñi di wax. Léegi bu fekkee nag booba guerre bi Russie dugg ci, kenn dugg ci, ñu seetaan leen, parce que xam na ne Israël moom as réew la rek, du dara, ab quartier la rek. Iran du moromam. Moo tax Iran ni man guerre bi soxlawuma ci kenn, soxlawuma ci benn ndimbal, guerre bi mën naa ko geeral sama bopp, loolu lan wax.
Beneen bi sax mooy bëgg Maodo, maa lay nuyu, di nuyu Nguuda, maa lay nuyu baax a baax, Nguuda Samb.
Bëgg Maodo, yaa ngi wax ni Russie dafa signé que Iran accord de défense ba pare seetaan que bi jamono yaa xamante mi ngi amal ak confrontation directe ak Israël. Maanaam yow dafa mel na information yooyu jotoo ko dégg wala da nga jotul déglu, mais dugaloo naa si groupe bi que ni Alexandre Dugin si jamono yooyu génn na di xam ne ni Russie signéwul ak accord de défense moom ak Iran, ba malgré que ñoom Russie bëggoon nañ ko, mais Iran dafa bañoon accord de défense yooyu, mais accord de stratégie, accord global, affaire yooyu ak lu jëm si wàllu jaay ak jënd ak munition ak yooyu la ñu signé, mais signé wuñu woon accord de défense de un. Deuxième bi mooy que ni Russie bu fekkoon dafa signé ak Iran accord de défense, jamono ji nga xamante OTAN dugg nañu biir région de Koursk, forcément que waa Iran dinañu intervenir, ndaxte région de Koursk si biir Russie la bokk. Mais kenn ki nga xamante ni moom la signé woon ak accord de défense muy Corée du Nord, mel moom moo duggoon biir région de Koursk ba militaire OTAN yi génn région de Koursk. Pour wax la, mais Russie ak Iran signé wuñu woon accord de défense. Alexandre Dugin sax moo njëkk a génn, moom yaa xamante ni moom la tubaab yi di woowe cerveau wu Poutine, moom moo njëkk a génn wax loolu. Waaw, mais nag jamono ji Russie ak Iran ñoo ngi jëm si wàllu accord yooyu noonu, mais ay jamono Iran daf ko bañoon. Te aussi tamit, même bu fekkoon ni tey Iran ak Russie dañu signé accord de défense, loolu pour mu am, maanaam pour Russie dugg si, lenn lay doon, mooy que ni dem ba Iran woo ko ni koy kaay wollu ma, bu boobaa si lay Russie soog a ñëw. Mais fekk Russie, fekk Iran wootewul, kon du ñu ñëw, ndaxte ñoom waa Russie sax génnoon na ni si ay jamono di xamle ni Iran bi fekk dafa am journaliste ba ko doon laaj Lavrov ni leen Iran dafa am souveraineté boppam, mën a aar boppam, moo tax soxlawuñu pour ñun ñu dugg ci guerre boobu. Te ñoom sax gisuñu li tax ñu fay ñu siy dugg, ndaxte ñoom dafa am lu tollook 2 millions yo civilu Russie yoo xamante ñoo ngi dund biir Israël. Maanaam ñoom ak Israël am nañ ay lien, ndaxte am nañ seen civil yu fay dund. Waaw, te kon nag loolu pour mu am, il fallait que ñu signé accord de défense encore une fois. Mennum Corée du Nord mi mu signé accord de défense daal, moom moo teew biir région de Koursk jamono bi ñu si duggee, ndax région de Koursk si suuf Russie la bokk. Dañu dal si kaw Russie, loolu moo tax forcément que Corée du Nord ñëw. Waaw.
Waaw, waa SCM Info International, maa ngi leen ziara, di leen nuyu, déglu seen waxtaan, am na solo, macha Allah. Iran di du gaaw a signé ak accord défense kenn ci réew yi, moo xam réew européen yi la wala réew yi golfe bi, seen wala accord ci système défense ci gaaw, ndax li tax mooy li fekk diggam ak Amérique, diggam ak Israël leerul nañ, du ko gaaw def, ndax réew yooyu yëpp bu mu ci doon am na fu ñu déggoo ak Amérique, déggoo fa ak Israël, te wàllu système défense yooyu buñ ko siñantee am na secret yoo xam ne faw yoo doon nëbbu réew mi nga siñanteel, faw moo am ci mu xam ci dara. Loolu mëntu ñàkk ci côté boobu, te loolu bu amee Iran du ko def, ndax xam na ni réew mu mën a signeel Ci côté boobu réew ma mën na xëy suba yenn secret yam xam ci moom mu jox ko ku mel ne Amérique wala Israël. Loolu Iran xam na ko bu baax, moo tax réew mu Iran mën a xaritool tamit gëm ma ni seen xaritoo dana dem ba egg ci ñuy signante ci wàllu boobu, wàllu mën nañu signé nag ci yeneen, waaye daal ci côté défense boo xam ne day egg ci buñ songee Iran nga jug, wala buñ la songee Iran jug. Loolu bu amee rek faaw am secret yoo leen xamal lante. Waaw, te loolu Iran du ko def jamono yi mu toll. Xanaa mu dem ba diggam ak Amérique ak Israël leer nañ ñi.
Waaw, sëñ Abdou Khadir, maa lay nuyu. Waaw, gis nga de, loolu la de, ñu bëri nag loolu lañ bàyyiwul xel quoi. Iran xam na baax que ni États-Unis ak ay Russie yëpp am nañ ay lien. Amaana sax mën nañu jëf def seen politique boo xamante ni pour kenn si ñoom lijjanti mbootu Iran. Moo tax Iran xam na bu baax li muy def de. Buy daanu daal moom seul moom mooy daanu. Moom daal li mu bëgg mooy coopérer ak réew Moyen-Orient yi, te li tax mu bëgg coopérer ak ñoom mooy que ni te bu demee bay sànni Israël, kenn bana ba kenn bañ a may États-Unis muy am accès ci territoire am, bay man di intercepter missile yi. Fekkoon ni maanaam missile yi Iran di sànni, bu fekkoon ni amul ñi koy intercepter comme ay Arabie Saoudite intercepté wuñu ko ak ay Jordanie, kon yu bëre dinañ def dégâts biir Israël. Mais ñoom dañuy commencé Arabie Saoudite ak ay Qatar ak i Jordanie, dañuy commencé intercepter ba balaa muy agsi Israël. Loolu moo tax, waaye ni kon dina gën a mel ñaaw si Israël. Moom kay comme ni nga ko waxee noonu rek, Alexandre Dugin kay moom nee na ñoom sàkku woon nañ ko si Iran, mais Iran moo bañoon accord de défense boobu. Te Alexandre Dugin moom ak Poutine ñoom ñaar du nu réeroo, ndax moom moo koy conseil si lu bëre, moom Alexandre Dugin.
Suñu Yusuf, ñu ngi lay ziar. Waaw, loolu moo mën a nekk sax. Xam nga Iran moom boo leen xoolee rek ak ñoom seen doxalin, da nga xam ne ñi ñuy xalaat lañ bu baax a baax. Waaw, ñoom jafe-jafe la biñ xaw a am tuuti sax ba mel lu Israël xawle na laal ci yenn côté, mooy réew mu toll ni mu toll ak seen population bi, mën naa am diir biñ toog 40 at ak nangam ñu kii la, am nañ xaw a jafe-jafe mën naa am ci wàllu koppar. Yooyu mën naa laal ñenn ñi ba musaat di fa am yenn yi man-man yi ba laal yenn yi ñu leen def noonu seen biir seen yenn ponkali. Waaye bu doon ak loolu, bu doon am réew la moo xam ni am na koom bu doy sëkk, kenn du ko laal. Ndax ñoom da nga leen di gis rek xam ne ñii ay borom yi bopp lañ, ay xalaatkat lañ ci côté yëpp. Man loolu li may dégg gaay yi di wax luy bari na, waaye man ca saasa laa xalaat la sama xel ñëw ci ni Iran du ko def. Waaw, li fekk diggam ak Israël, diggam ak Amérique leerul, du egg ak yenn réew yi foofu. Ndax ñoom ñépp kum ci mën a doon rek, comme noonu nga ko waxee, Amérique mën na faa jaar ba xam ci ñoom ay secret yoo xam ni yu ñu wërtu woon a xam la. Ba loolu bu amoon, gëm ma ni Iran heure bi dina ko fekk sax yenn xeeti missile yi mu am ni mu am ko. Waaw, bu amoon yenn accord ak yenn réew yi ci wàllu boobu, gëm ma ni yenn xeeti arme yi mu am jamono bii dana ko mën a am. Waaw, dana fi egg. Ni nim ni tekk noonu, nëbbatu noonu, kenn xamul ko dara ba mu xëy xëy génn ko noonu dong la mënoon def pour am ko. Moo tax yooyu moom lu ci mat a bàyyi xel la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu di leen siyaar, di nuyu si Yuusufa ak waa groupe yëpp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di nuyu suñ Cheikh Mbacke. Xam naa en tout cas li France wax de, su ko defee dana ma bett lool, mooy reconnaître Palestine comme état, parce que man ragaloon naa ne balaa suur bi il faut ñu wut benn prétexte pour mën si génn. Gis nga Daesh, état islamique, ñoom ñëpp ay éléments français lañ ak américains yi. Bu leen soxlaa la leen utiliser, di leen def loo yi ñuy def.
Boo gisee ñu xaar bi heure yi jóg di saboter, parce que ñoom Israël lañ faral, Israël lañ jàppale, même biir Yemen Israël lañ fay jàppale. Ñoo am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci biir xeexu Gaza bi nii, waa Daesh la, Israël lañ jàppale, Israël moo leen jël sabaxe leen ci biir. Am nañ si ñoo xam ne sax temps yii jàppoon nañ leen, waa Hamas jàppoon nañ leen ba doon leen rey. Moo tax en tout cas bu amee daal dana ma bett lool France reconnaître Palestine comme état, parce que lii yëpp ay prétexte la yoo xam ne ñoom ñoo koy def. Fi mu toll nii mën nañ créer sax ab attentat ci biir France, daal di dellu ci gannaaw. Beneen bi ci des mooy waa Iran. Man bu ma doon ñoom danaa def très attention, parce que même Pakistan sax man wóoluwuma ko, parce que Pakistan gaw ma ne ci diggante bi mën nañ fee am indépendance, parce que ki nga xam ne damay fàtte tur wi, seen président, seen premier ministre boobu nga xam ne moom lañ fa jëlee bu yàggul parlement ba, tam àndoon ak Russie daal, ba américain yi fexe ba jëlee ko fa. Ku am pouvoir boobu noonu gaw ma ne kii fi nekk nii diggante ba waag léegi war na fee mën a am benn indépendance bi mën a am dëgër laay gi bay taxaw di jàmmaar ak américain yi. Moo tax man wóoluwuma ko daal. Te maa ngi dégg sax benn information ñu ne bi nga xamee ne signé na ak Arabie Saoudi, automatiquement la ko Trump ne ko yow ak sa ministère de défense bi dama leen a soxla fii si Maison Blanche. Kon fan yii bu ñu demee Maison Blanche moom dana gën a leer daal, parce que ñoom ñëpp ci kilifteefu Amérique la ñuy dox, Pakistan ak ay Arabie Saoudi yi yëpp. Moo tax affaire yi daal pour man jeu la rek boo xam ne dañ koy def. Ma doon Iran daal naa jéem a ber sama yoonu bopp, gëm sama bopp, continue nam doon def li naan xaw ma ganaar, xaw ma ganaar, xaw ma bëy, li mu def ba saxab sikkiñ mën na koo def ba dee fekk ko fi.
Waa lii salaamaaleykum sama gars yi, maa leen ziar. Waa lii nañ ko gars yi traduire, li am na solo de. Waaw, comprendre na li may wax de, waaye xam naa discours bu am solo la. Waaw, te lii xam naa ne dafa niru lu yàgg quoi. Dañu si gars yi dimbale waaye lii histoire la de, na ko gars yi traduire waay, na ko gars yi traduire li lay war a sóoli. Waaw, traduire bu jaar yoon nga xam ne saa waay nit ñi danañ comprendre bu baax a baax li may wax. Wax ji daa mel ne am na solo de.
Waaw, sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, macha Allah, jërëjëf. Imran Khan la, waaw, Imran Khan moom la ndaw si remplacé, ndaw si nga xam ne mooy jiite Pakistan. Léegi moom ak ministère de la défense am moom la Donald Trump wax ne moom da leen a soxla biir Maison Blanche. Ça veut dire que lu li muy tegtale rek mooy ñoom ñëpp ñu ngi si sous contrôle bu États-Unis. Moo tax képp ki si ñoom war nga xool li ngay def, rawatina Iran. Démb sax maa ngi dégg si Youssouf di wax ne Russie yi ga ay Russie yi yëpp wóorul, te wax na dëgg, parce que Russie yi bés bu demee ba intérêt taxaw mën na jël Iran jox ko États-Unis, États-Unis jox ko Ukraine, yii yëpp mën na si am. Moo tax li gën daal mooy doyloo suñu boroom, wàkkilu si moom te góorgóorlu, parce que réew yi moom même bu dul dara sax Russie yi Poutine mi nekk fee ne un jour mën na fa jógee, keneen ñëwaat fa, keneen koo xam ne d'accord toon si jubóo ak Iran, kooku mën na ñëw doxalee neneen. Moo tax Iran daal man moom na continuer yoonam daal. Waaw, nit daal lépp loo def ba mu jig la, ba Iran di Iran ba léegi mën na see continuer.
Waaw, salaamaaleykum waa FCM Info, maa ngi leen di siyaare, di leen joxaat seen wàccuwaay. Kii wallahi mu ngi wax lu am solo, lu am solo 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 si doomu aadama, macha Allah daal. Wax dëgg Yàlla, lii daal képp ku ko dégg war nga see amam jàngat mu baax.
Yaaram ziar ba lépp taw fex na yitte, alhamdulilah. Firi ko waay, ah firi ko ngaan ko dégg, ñi ko dégg la ëpp, firi ko waay.